Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la mardi 14 avril 2026, ñoo ngi nuyu mbokki baax te di leen ziar. 16 h 15 h 33 moo jot. Ñoo ngi nuyu mbokki baax, ñu ñëw ci dernier développement yi ci diggante Irak Amérique. Ñu wax ci li xew ci 8 heures de temps yi ñu génn wala juróom-ñaari waxtu, 7 heures de temps yi ñu génn. Agence internationale de l'énergie bu àdduna bi, ñoom dañoo wax ne faawu mënta ñàkk détroit d'Ormuz bi ak doxam daal di dellusiwaat, ndax kat nee na détroit d'Ormuz boobu dafa nekk facteur bu am importance pour pression bi daal di bañ a gën a yokk, pression approvisionnement bi, maanaam approvisionnement énergie bi ak prix yi, pour mu bañ a yokk daal, faaw kii bi commencé waat dox. Ba tey ci waxtaan yi nga xamante si ni moom la ñuy wax ak yu ci aju, bu ñu sukkandikoo ci Reuters, dañuy wax ne jëlee nañ ci source yu bàyyi ko foofu ca Pakistan yoo xam ne Islamabad, ñoom waa Pakistan ñu ngi jokkoo ak waa États-Unis ak waa Iran ci lu jëm ci waxtaan yooyu nga xamante si ni moo war am. Nee nañ nag li wóor mooy, wala boog li ñu gën a njort, li gën a lëng daal mooy réunion boobu ñu amal ko fii ak jeexitalu semaine bi ñu amal ko. Wax ne nag ñoom Reuters ñoo ko wax, wax ne seen source Pakistan yi la bàyyi ko, jokkoo nañoo ak waa Iran, te réponse bi ñu am ci jokkoo googu ñu doon jokkoo ak waa Iran lu positif la daal. Nga xam ne ni ñu waxee, jàpp nañ ne Iran d'accord na, ubbiku na pour amal ñaareelu waxtaan yi. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Chine bi wax nañ ne initiative 5 points yi nga xamante ni moom la ñu proposé ak Pakistan, loolu mën na nekk boussole pour effort yi nga xamante ni ñu ngi ko def pour jàmm am foofu ci Moyen-Orient. Ba tey nee nañu seen ministre bi, ministre des affaires étrangères wu Chine bi, mu jokkoo ak naataangoom bu Pakistan bi, wax na ko ne lii priorité bi fi mu toll nii daal mooy fexe ba xeex bi bu mu amaat foofu ca Moyen-Orient, bu mu fa tàkkat. Wax na jàmm ji, jàmm yi nga xamante ni moo am, dañoo war a fexe ba sàmm ko, cessez-le-feu beeg yooyu. Ginnaaw loolu, waa Al Jazeera wax nañ ci seen source yu officiel yu bàyyi ko ci Liban. Ñoom li ñu wax, xam nga ci suba noonu maa ngi wax loo xamante ni moom la Israël wax. Israéliens yi dañoo wax seen ambassadeur bi nag même bu ñu dee négocier tey tamit waxtaan di am, bu ñu d'accord ci ay affaire cessez-le-feu foofu ci Liban ak yooyu daal, xeex bi seen diggante Hezbollah, bu ñu ci d'accord, loolu la ñu wax seen ambassadeur ci suba. Loolu yenn médias yi wax bokk. Bu dee nag waa Al Jazeera, ñoom dañuy wax ne ci seen source yu bàyyi ko foofa ca Liban, position waa Liban moom lu leer la, mooy ci négociation yi li ñu ci jublu mooy fexe lu arrêté, lu taxawal guerre bi, loolu lañ ci jublu. Ndax nee nañ li loolu sax la ñu sant seen ambassadrice ba nekk foofu, ambassadeur Liban ba nekk foofu ci États-Unis, loolu lañ ko sant mu xool waxtaan ci lu jëm ci lu arrêté guerre bi, xeex bi seen diggante ak waa Israël. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci waa Bloomberg, dañoo wax ne agence internationale de l'énergie ñoom ñoo ko xam ne wax ne production pétrole foofu ci golfe bi moom loolu mën naa dellusiwaat ci niveau ba mu nekkoon, bu fekkee détroit d'Ormuz bu commencé waat naa dox, navire di jàll ak yooyu. Bis bu commencé loolu mën a nekk rek, affaire bi moom dana mën di jàllaat, daa mën di doxaat comme ni mu daan doxee, bis bu navire commencé mën a jàll foofu ci détroit d'Ormuz bi bu ubbi ko waatee. Canal 12 Israël wax benn drone boo xam te seen intercepté nañ ko, bàyyi ko woon foofu ca fële ca Liban, fële foofu ca Galilée. Naaw na bu wute woon foofu, intercepté nañ ko te sirène yi sax sonewul. Loolu Élysée bu France, mi palais présidentiel bu France, nee nañ seen waxtaan yi nga xamante si ni ñoom waa France ñoo koy organiser ànd ceeg anglais yi, ci waxtaan ci lu jëm ci lu ubbi détroit d'Ormuz bi, aljuma lañ koy amal ci conférence, vision conférence lañ koy defee. Fan yëpp, fan yi bu ma juumul, média yi alxamis lañ waxoon bu ma juumul, waaye nag daa mel ne tey daal li français yooyu wax moom mel na ne aljuma lañ koy amal. Ñoom ñaar ñoo koy organiser, seq ci réew yi nga xamante si ni bokk réew yi nga xamante si bëgg nañu bokk ci seen mission défensive boobu nga xamante si ni moom la ñuy wax pour libérer, pour delloo si liberté de navigation foofu ca détroit d'Ormuz, bis bu ñu demee ba situation sécuritaire yi may leen ñu mën a def loolu. Ginnaaw loolu, Hezbollah daal di wax ne dóor nañ ay drone fan yi nag. Seetlu na Hezbollah ñaari fan yi drone yi bari na, daa mel ne moo gën a bari croquettes yeeg yi ci aju yi ñuy sànni. Loolu daa mel ne loolu laa xaw a seetlu. Hezbollah déclaré nañ dóor nañ ay position d'artillerie yu israélien, dóor nañ leen ak ay missile ak ay drone bokk, ay drone yoo xamante ne dóor nañ ko foofa ca Kabiri. Ginnaaw loolu, président Iran bi moom Masoud Pezeshkian dafa wax ne noonu Iran yi ñoom mënuñoo gis développement wu Iran. Moom attanuñ loolu, mënuñoo gis, attanuñ gis développement wu Iran. Moo tax nee na loolu moo tax, loolu mooy li cause principale bi waral ñu noonu Iran.
Noonu réew mi, noonu population ba, looloo ko waral. Waaye nag nee na ñoom danañ continuer dox gi nga xamante ni ñu ngi koy dox, jaar ko ci yoonu avancement ak développement, daal di sukkandiku ci seen bopp ci gàttal ak sukkandiku ci seen bopp ñoom. Ginnaaw loolu, waa bu ñu sukkandiku ko ci AFP bu France, dañoo wax ne Italie, seen premier ministre bi moom suspendre accord de coopération militaire yi nga xamante ni ñoom waa Italie dañ ko seqoon ak waa Israël. Ginnaaw loolu, waa IRINA bu Iran dañoo wax ne ci seeni source diplomatie bàyyi ko ci Iran, dafa wax ne ñoom ba fi mu toll ñoom ñu ngi continuer di bindante ay message, ñoom waa Iran ak waa Pakistan, ci lu jëm ci développement yi après négociation yi. Waaye nag nee na ba fi mu toll nii amagul décision officielle ci lu jëm ci ndax dañuy amalaat yeneen waxtaan yu yees diggante Iran ak waa États-Unis. Ba tey tamit nee nañ amagul ay information yu wane déggoo nañ ci amal ay négociation yu foofu ca Islamabad wala faneen. Loolu amaguñ ci déggoo officiel, dara officiel gul daal. Xam nga ci suba maa nga doon wax ne média yi wax ne xaw ma Reuters, xaw ma ban sax, ñu waxoon ne ñoom ñaar déggoo nañ ci ne nañ ko amal foofu ca Islamabad. Loolu nag mel na ne moom la IRNA bu Iran di dindi seen média boobu. Ginnaaw loolu, waa Qatar moom seen porte-parole ministère des affaires étrangères bi gën na wax ne cessez-le-feu bi dox ci diggante Amérique ak Iran dafa war a continuer, te dañoo war a concentré wu fi mu toll nii ci luy saxal loolu. Wax ne nag crise su détroit d'Ormuz bi, loolu buñ ko dee réglé, nee na réew yi région bi nga xamante ni ñoom ñoo am ay tefes ci lu wër golfe bi, mooy foofu noonu rek yoon wa buntu géej googu rek nekk ci wetu détroit d'Ormuz, ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, réew yi nekk foofu yëpp nga xam ne seen i tefes ma nga fa, dañoo war a bokk ci luy ci waxtaan yi nga xamante ni pour wut solution la, dañ cee war a bokk. Nee nag ñoom ñi ngi rafetlu, dafa wax ne mboolem crise yëpp ci waxtaan lañ koy réglé. Moo tax ñoom ñi ngi rafetlu effort yi nga xamante ni Liban mi ngi koy def pour wàññi escalade bi ak jeexal guerre bay am foofa. Situation mu wax ne situation yi am foofu ci détroit d'Ormuz lu urgent la, loo xamante ni ñëpp ci war a liggéey pour ñu am solution pour sax dàkk. Nee nag amul benn jafe-jafe boo xamante ni am na ci lu jëm ci ñuy doxal détroit d'Ormuz ak yooyu. Waaye nee na conséquences it ak tëjam moom dafa jéggi sax marché énergétique beeg yooyu. Mu wax ne nag langage de menace, nee loolu nekkul lu ñu nangu. Wax na lu bare bari daal moom porte-parole ministère des affaires étrangères bu Qatar bi ci conférence presse bi nga xamante ni doon na ko def. Ginnaaw loolu tamit moom wax nañ ne ñoom duñu nangu kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati. Nee na loolu wérut li ñuy yëkkati di wax ne ñoom dañu am accord ak ay iraniens yeeg yooyu, loolu moom ak yooyu ñu ciy wax wérut. Mu wax ne nag attaque yi nga xamante ni Iran da ko doon def foofu ca Qatar dafa continuer ci li diiru guerre bépp, Iran ma ngi door foofu ca Qatar. Mu wax na nag moom arrêté na après bi cessez-le-feu bi amee. Wax na Qatar ñoom toujours li ñuy wax mooy depuis commencement ba solution, dañoo war a wut, jéem a wut ay solution yu sax yoo xamante ni tey gën a kii cessez-le-feu beeg yooyu, gën ko renforcer. Mu daal di wax nag cessez-le-feu bi am na, ne loolu tekkiwul ne soxlaatu na ay médiateur yu yees ak yooyu. Moo tax ñoom ñu ngi wane seen jàppale ci waa Pakistan. Ay waxam tamit wax na ne détroit d'Ormuz bi kenn waru koo contrôler, amul kenn koo xamante ni danga ko war a téye, kenn waru koo utiliser tamit di ko def di ci bëgg koo jël di ko utiliser di ci teg pression nit ñi ak yooyu. Loolu xëy na Iran lay wax. Wax nag Iran nag dafa jéggi mboolem ligne rouge yi depuis bi guerre bi commencé ak léegi ba ni cessez-le-feu bi amee, Iran ligne rouge yëpp la jéggi. Wax na lu bare bari daal moom porte-parole ministère des affaires étrangères wu Qatar ba. Loolu nag yi mu wax yëpp nag, li mu wane moom day wane ne ñoom seen diggante waa Iran moom xaw naa ñagas, loolu lay wane. Média israélien yi xam ne nañ am na ci seen huit soldats, juróom-ñetti soldats Israël yu blessé, boo xam ne ñett ñi sax seen i gaañu gaañu mett mett na trop ci jàppante yu doon am démb ci guddi foofu ca Bint Jubayl, nekk foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Reuters, dañoo wax ci seeni source, ñu wax ne réunion boobu nga xamante ni France ak Britannique sax dañ koy amal, danañ ci waxtaan ci lu jëm ci yan mesure économique lañ war a jël contre Iran bu fekkee tëju ki détroit d'Ormuz bu tëju dafa continuer, lan lañ war a def contre Iran ci yenn mesure économique. Commandant bi jiite armée pakistanais bi, bu ñu sukkandikoo ci Financial Times, ñu wax ne seen source yu bàyyi ko ci Pakistan, ñu xam ne kat njiitul armée bu Pakistan bi fi mu toll nii mi ngi liggéey Moom mi ngi liggéey pour xool naka la Amérique di déggoo ak waa Iran ci lu jëm ci ñoom ñaar ñëpp seeni proposition ci lu jëm ci uranium bi. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël wax na, bu sukkandikoo ci ministre des affaires étrangères wu Israël bi, dafa wax ne wuute gu bari amul ci diggante waa Liban ak waa Israël. Ñoom seen wuute taxul mu bari lool. Nee na Hezbollah ci jëm boppam moom mooy nekk jafe-jafe bi, te jafe-jafe boobu moom lañ war a saafara. Nee na Hezbollah day tax Iran continuer, Liban bokk day tax Liban continuer di nekk ci colonisation wu Iran. Ginnaaw loolu, président France bi Emmanuel Macron génn na wax ne moom ci ay waxam, moom président France bi Emmanuel Macron nee na démb waxtaan na ak ñaari président yi, président Amérique bi ak président Iran bi. Woo naa leen ci ñu reprendre négociation yi, su ko defee ñàkk déggoo gi am seen diggante ñu jéem koo saafara ak wattandiku yeneen escalade yu yees di am. Mu wax ne nag bokk na ci li nga xamante ni lu mënta ñàkk la, mboolem parti yëpp ñu respecté cessez-le-feu bi, te cessez-le-feu bi tamit Liban bokk ci. Ba tey moom président France bi mu wax ne bokk na ci li gën a ci li am importance mooy détroit d'Ormuz ubbi ko ci nu mu gën a gaawee, sans condition wala ay restriction wala ay taxes yu ñu fay ak yooyu, maanaam na mel na meloon daal ci gàttal. Mu wax ne nag négociation yi moom dafa war a reprendre ci nu mu gën a gaawee. Ba noppi moom Macron tamit mu wax na tamit ci conférence boobu nga xamante si ni dañ koy seq ak anglais yi bu ñu war a def ci àjjuma boobu ma doon tudd. Loolu tamit waxaat na ko. Canal 12 Israël ji wax ne jëlee nañ ci njiital Mossad li, ki jiite Mossad li, nee na ñoom Mossad mooy service renseignement extérieur bu Israël, seen jiite nee na ñoom seen mission foofu ca Iran nee na ba léegi matagul, te nee na seen mission bi du jeex mukk lu dul ne régime Iran bi daa jeex, daa daanu. Li fekk régime Iran bi daanuwul, ñoom waa Mossad seen liggéey foofu ci Iran du jeex. Nee na nag ñoom dañuy continuer di liggéey ba keroog ñi daaneel régime Iran bi. Ba tey moom ci ay waxam nee na ñoom séntu wuñu woon ne régime bi dana daanu rek après bu jeex ba xeex bi ak dóorante bu jeexee. Loolu moom jàppuñu woon lool, ndax ñoo xam nañ ne guerre bi day continuer, donte sax après frappe yi ñuy def foofu ci Tehran, seen bu liggéey dañ koy continuer foofu ca Iran pour daaneel régime bi. Ginnaaw bi Italie waxee ne ñoom suspend nañ accord de sécurité yi nga xam te si ni seq nañ ko waa Israël, léegi nag ministère des affaires étrangères bu Israël bi ñoom ñoo koy tontu di wax ne loolu Israël, loolu gouvernement Italie bi wax ci ne dañuy annuler coopération sécurité bi nga xamante si ni moom lañ seqoon. Nee na loolu du leen indil jafe-jafe ci côté sécurité ñoom waa Israël, ndax nee na ñoom amuñu accord de sécurité. Benn protocole d'accord képp lañ amoon, àggul ci accord de sécurité, moom dong lañ amoon, waaye jotuñu woon am accord de sécurité. Loolu la israéliens yi wax ñoom. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax ay missiles yoo xamante ni door nañ ko fa soldaar Israël dajaloo foofu ca boori Moussa Abbas, complexe Moussa Abbas, ak foofu ca penku Bunti Jbeil, foofu ca sud Liban ba. Ministre des affaires étrangères wu Iran bi moom Abbas Araqchi wax na ne ministre de l'intérieur boog, dama juum, ministre de l'intérieur bu Iran bi moo wax. Nag lii seetlu naa ko, ñoom waa Iran li ñuy wax ci blocus Amérique mel na ne bëriwul, seen kilifa yi liñ ci commentaire bëriwul. Daa mel xaw ma lu ko waral, xaw ma dañ ko joxut fulla wala déet, waaye daa mel ne nag lii ministre de l'intérieur bi wax di loolu lay nuru. Dafa mel na ñoom dañoo jàpp ne loolu mënul leen a yàqal lu bari, loolu lay nuru, ndax nee na ñoom waa Iran duñu loolu mënu leen a affecté. L'élection yi nga xamante si nii moom la Amérique di wax naan da leen imposé blocus, mooy nee na loolu moom mënul leen a impacté, mënu leen a affecté boobu, mënu leen a affecté ñoom waa Iran, ndax kat nee na ñoom am nañ, waa Iran am nañ lu mat 8000 kilomètres ci ay frontières terrestres ak maritime. Kon nag loolu moom daanaka mënu leen a yàqal dara daal, blocus Amérique bi. Loolu la ministre iranien bi de l'intérieur bi daal di xamle. Mu wax ne nag autorité des provinces yi nga xamante si ni ñoo nekk ci boori frontières yi, ñoom dañoo war a faciliter importation des biens essentiels yi, su ko defee ñu daal di mën a neutraliser menace bi nga xamante si ni moom la ñuy wax ci benn blocus contre l'Iran. Ginnaaw loolu, waa Qatar ñoom xam nañ ne seen buur bi jot na appel bu tukkee ci waa Sultanat Oman, waxtaan ak moom ci lu jëm ci développement yi, rawatina lu aju ci lu jëm ci détroit d'Ormuz bi. Ba tey ñoom ñaar xam nañ ne kat fi ñu toll nii dañoo war a privilégier solution diplomatie pour gën a renforcer sécurité ak liberté de navigation. Ginnaaw loolu, président bu Liban bi wax na ne tooñu Israël gi
Ci kaw waa Liban. Nee na loolu indi na ay catastrophe humanitaire yu rëy rëy. Après lu mat lu ëpp million personne boo xamante ni génn jóge nañ fa ñu dëkk, déplacé wu nañ. Ba tey moom président Liban bi mu wax ne ñoom dañoo soxla ndimbal ci nu gën a gaawee ak conséquences yi nit ñooñu nga xamante ni ñoo jóge fa ñu dëkk. Conséquences yi dana nekk loo xamante ni lu rëy rëy la, ab même sax bu guerre bi arrêté du tee conséquences yi dana nekk lu rëy.
Ginnaaw loolu, waa Hezbollah annoncé nañ ñaari colonie yoo xam te ni doon nañ ko localité, muy Kiryat Shmona ak Misgav Am, doon nañ leen ak ay roquette. Ginnaaw loolu, Hezbollah dañoo wax ne samedi bi passé daaneeloon nañ benn drone Israël boo xam ne Hermes 450 yi la, ñu ngi ko daaneel foofu ca Sadiqayn, nekk ca sud Liban. Moom nee nañ guerre Moyen-Orient day menacé marché émergent yi, loolu la wax. Marché émergent yi lii da koy menacé ndax jàpp nañ ay récession yu am important mbir mi mën na koo jur. Ginnaaw loolu ba tey, chefu société russe boobu di Rosatom wax na ne ba fi mu toll nii am na ci 20 personnes yoo xamante ni ña nga ca centrale nucléaire Iran ba foofu ci Bushehr. Wax ne am na ci ñoo xamante ne ay ingénieur lañ. Loolu waa Russie xam ne si ki jiite seen société Rosatom boobu. Ginnaaw loolu, ambassadeur Iran bu nekk foofu ca Pakistan dafa wax ne blocus maritime bi nga xamante ni moom la Américains yi imposé, nee na loolu mbir la moo xamante ni mu illégal la ak ay provocation la. Loolu benn manœuvre irresponsable la boo xamante ni ñi koy def li ci jublu mooy sauver la face. Loolu la ambassadeur Iran bu nekk foofu ca Pakistan daal di wax. Ginnaaw loolu, comme ni ko yenn médias yi waxee tamit, CNN wax na ko, wax ne jëlee na ci responsable Amérique boo xam ne seen ministre bi Marco Rubio dana bokk ci waxtaan yi nga xamante ni waxtaan direct yi war a am ci diggante Israël ak Liban tey jii. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom ci seen wax nañ ne ñoom éliminé nañ benn cellule bu bokk ci waa Hezbollah boo xam maa ngi jégalu, bokk ci waa Hezbollah boo xamante ni ñu ngi doon jàppante ñoom démb ci guddi foofu ca Bint Jbeil. Loolu la armée Israël bi wax ñoom. Fonds monétaire international dañoo wax ne développement bi nga xamante ni moo nar a yeex nii, maanaam développement àdduna bi dana xaw a yeex yeex goo xamante ni moom mooy ni mu nar a tardé nii tuuti, moo gën a rëy depuis bi corona ba ñëwee ak léegi. Après corona ba daal bu mel nii moom boobu ak léegi faible croissance mondiale bi moom depuis Covid 19 ba ak léegi bu mel nii mu amut. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Fox News, ñoom dañoo wax ne am nañ ay éléments d'un accord ak waa Iran, waaye ba fi mu toll nii moom finalisé guñu ko. Ginnaaw loolu, ci foofu ci Al Jazeera, ki jiite délégation parlementaire Europe bi ak ki jiite seen délégation bi ci lu jëm ci seen ñoom waa Union européenne seen relation ak waa Iran, dafa wax na guerre bi nga xamante ci Al Jazeera la ko wax, wax na guerre bi nga xamante si ni moom la États-Unis ak waa Israël def ci kaw waa Iran, nee na loolu nekkut guerre Europe, waaye nag ñun dañoo soxla pour xool naka la ñuy def ak conséquences yi mu jur. Mu daal di wax ne ba tey moom ndaw si mu wax ne Trump moom day weddi boppam, daanaka 5 minutes yu mu wax, bépp 5 minutes rek yu nekk rek day weddi boppam ak di changer ci lu jëm ci lan mooy objectif guerre bi am actuellement nii. Chaque 5 minutes rek Trump dana wax lu bokkul, ñaari wax yu bokkul. Loolu la ndaw soosu jiite délégation parlementaire bu Europe bi ci lu jëm ci affaire Iran beeg Iran yeeg yooyu. Ginnaaw loolu, ministre de la défense bu Israël moom ci ay waxam, moom nee na waa États-Unis ak waa Tel Aviv ñoom dañoo dëppoo ci dind uranium bi nga xamante ni moo la Iran enrichir. Nee na loolu dañ ciy dëppoo ci ne na nekk condition daal bi nga xamante ni mooy cosaan pour jeexal opération militaire yi. Ba tey moom ci ay waxam, moom ministre de la défense bu Israël, ci ay waxam moom nee na Israël tey da gën a am doole te nekk tut fi mu toll nii koo xamante ni dañ koy menacé, wax na dañ koy farak yooyu. Léegi loolu jeex na, menace boobu jeex na ci ay waxam. Ginnaaw loolu moom ci ay waxam ba tey moom ministre de la défense bi Israël nee na ñeen seen opération yi ñu doon def foofu ci Iran moo yàq projet wu bi nga xamante ni Iran am na ko ci wàllum nucléaire. Opération bi tax na Iran de dana tax Iran du defar arme nucléaire. Mu wax ne nag Iran ñi koy jàppale Ñu koy jàppale ñu nekk ci région bi, ñoom def nañ ay frappe yu fort, ñoom ñàkk nañ seen doole pour nekk menace stratégique ci kaw Israël. Man de li ma jàpp moom mooy waa ji ministre de la défense bu Israël li muy wax moom ci jëpp boppam gëmu ko. Man loolu laa foog nag, xëy na nag mën naa am noonu mu ko waxee, mën naa am gëm na ko, waaye man damaa njort na gëmu ko rek, loolu laa foog. Ginnaaw loolu, Washington Post dañoo wax ne am na responsable libanais bu leen wax ne ñoom jàppuñ ne waxtaan yi am dana indi cessez-le-feu, maanaam seen diggante ak Israël daal. Ndax nee na kat fi mu toll nii Liban, nee na responsable libanais bi leen wax loolu, nee na Liban amul dara loo xamante si nii mën na ko joxe ci négociation yi. Ginnaaw loolu, buñ sukkandikoo ci ministère des affaires étrangères Iran, xam ne nañ ni seen ministre bi Abbas Araghchi waxtaan nag naataangoom bu Turc bi di Hakan Fidan ci développement régional yi foofu ak waxtaan yi dox ci diggante Iran ak Amérique foofa ca Islamabad. Ginnaaw loolu, Hezbollah door nañ ay obus d'artillerie fu soldat Israël dajale woon foofu ca Al-Khosokh nekk ca sud Liban ba. Te secrétaire trésor bu Amérique moom li mu wax dafa wax ne moom njort na daal guerre bi ñu def foofu ci Iran day jeex, prix yi tamit dana wàññi ko, moom loolu la jàpp. Média israélien yi xam ne nañ benn drone piège boo xamante ne bàyyi ko foofu ca Liban, xamante ne dal na fële ca digg Nahariya, foofu ca nord l'ouest Israël. Ginnaaw loolu, média israélien yi wax nañ ne drone boobu ak ay roquettes missile yooyu nga xamante ne mu bàyyi ko foofu ca Liban ñëw foofu ca Nahariya, indi nañ ay yàqu-yàq ci ay matériel foofu. Beneen bi ci des, président Liban bi Joseph Aoun dafa wax ne stabilité du mën a dellusiwaat foofa ca sud ba li fekk bu fekkee Israël dafa continuer di te seen suuf yi ñoom waa Liban. Wax na nag solution lenn mooy solution mooy armée libanais bi daal di delluwaat fa ñu nekkoon ba ci boori frontière yi nga xamante si ni wala communauté internationale bi reconnaître, ñu daal di jël responsabilité boobu foofu ñoom dong. Loolu mooy mën a tax jàmm mën a amaat. Moom ba tey ci ay waxam moo xam ne moom nag muy am yaakaar ci réunion bi am foofu ci États-Unis, mu nekk commencement wu jeexe fii, commencement wu ji fii jafe-jafe libanais yi jeexee, rawatina ñu dëkk ñëpp rek, rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci côté sud bi. Ginnaaw loolu, armée Israël ñoom dañoo wax ne ñoom yàq nañ ñeenti tunnel yu nekk foofu ca bande Gaza ci jeexitalu semaine bi passé. Boobaak léegi mën na waxtu ñu ne waxtaan yi nga xamante si ni mooy dox ci diggante Liban ak Israël commencé na foofa ca siège ministère des affaires étrangères bu États-Unis bi foofa ca Washington. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères bu Liban bi moom Youssef Rajeh dafa wax ne état Liban képp moom dong moom am pouvoir di négocier waa Liban xanaa ci ay kayit moom, waaye yéen a ngi nii fi mu toll nii affaire mënu leen ci lu bari moom, ndax ba gars yi sax xam nañ ko, ndax waaye Israël ñi ngi wax lu mel noonu, di wax naan ay leen wutale bëriwut ak ñoo ko waa Liban yi, naan jafe-jafe bi Hezbollah la ko du état Liban. Loolu boo ko déggee moom mu ngi noonu. Président Trump, Donald Trump, dafa wax ne Europe dafa soxla ci nu mu gën a gaawee énergie, Europe du ko soxla ci nu mu gën a gaawee. Mu daal di wax ne malgré que ñoom soxla nañ ko, loolu urgent la, teewut Britannique yi ñoom ñi ngi bañ utiliser, ñi ngi bañ a exploiter bokk, ñi ngi bañ a exploiter seen pétrole bi nga xamante si ni moo nekk ñoom waa Grande-Bretagne, seen pétrole bi nga xamante si ni mi ngi nekk ci côté mer du Nord bi, nga xam ne bokk na ci yi gën a rëy ci àdduna bi. Malgré que Europe soxla na ko te lu urgent la, Grande-Bretagne ba fi ñu toll nii ñu ngi bañ di ko exploiter. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax nañ ne intercepté nañ benn drone waa Israël. Ñu ngi ko intercepté nag ak seen kii yooyu, missile sol air yi utilisé ne moom lañ intercepté benn drone Israël di Hermes 450 yi foofu ca Suwar nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Amérique Marco Rubio wax na ne waxtaan yi dox ci diggante Israël ak Liban ci États-Unis, nee na loolu occasion bu historique la. Nag jafe-jafe yi nga xamante ni moo am moom nekku ne ci 6 heures de temps yi ñu jëm lañ koy réglé, ne loolu moom nekku ne jafe-jafe yëpp moom la ñuy réglé. Mu wax ne nag fi ñu toll nii li ñu mën mooy mën nañoo commencé teg ay jéego yoo xamante ni dañ ci avancé. Wax na lu bare bari daal bay wax ne sax ñoom dañoo war a mettre Un terme définitif, moo xam 20 ans ou 30 ans ci influence su Hezbollah bi. Ginnaaw loolu, président Amérique bi Donald Trump wax na ne ñoom waa États-Unis fi ñu toll nii jeng nañ jëm ci amal ay négociation foofu ca Pakistan ci 2 fan yi ñu jëm. Loolu Trump ko wax. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique dañoo génn ñoom daal di wax ne lu mat 10 000 ci ay marine ak ay soldats Amérique ak lu mat 12 navires bateau de guerre ak ay dizaines d'avions fi ñu toll nii ñoo wër port Iran yi. Mu wax ne nag amul benn ci première 24 heures, neen amul benn navire boo xamante si ni jégg nga blocus Amérique bi. Mu daal di wax ne nag am na six navires commercial yoo xamante si ni topp nañ orientation yoo xamante si ni moom la force Amérique yi wax ci ñu delluwaat ci port Iran yi foofu ca golfe Oman bi. Wax ne ñoom nag navire yi nga xamante ni moo jëm ci port Iran yi képp yooyu lañu gàllankoor, waaye yi nga xamante ni jëmuñ ci port Iran yi ñoom bokk ceeg yooyu. Ginnaaw loolu, Hezbollah waxaat ay frappe yoo xamante si ni def nañ ko foofu ci Kiryat Shmona ak Metula ak Misafam ak yeneen dëkk dëkkaan ba ci fële ca Malik sax, Malikiya bokk, yeneen dëkk dëkkaan yeneen yu nekk foofa ca Israël. Pakistan, seen ministère des affaires étrangères wax nañ ne seen ministre bi confirmé na secrétaire général bu Nations Unies bi Antonio Guterres ci engagement yi nga xamante si ni ñoom waa Pakistan jël nañ ko pour gën a renforcer dialogue yi ak diplomatie pour stabilité mën a amaat ci seen raison boobu. Li Trump nag moom ay waxam jurul jàpp loolu li ñu koy wax bari na. Xam nga sànq sax ci biir kàddu yi ngi dégg benn responsable européen bi wax lu mel noonu, naan chaque 5 minutes may waxam day soppiku. Li koy wane cinq sànq nii rek avant may daaneel, xam nga dégg ngeen ma ne nee na moom jàpp na ne fii ak 2 fan danañ amal ay négociation foofu ca Pakistan. Moom nag Trump dafa wax ak New York Post, daal di wax ne am na mbir yoo xamante ne mu ngay xew actuellement nii ci lu jëm ci mbiri négociation ak waa Iran, waaye nag dafa yeex, dafa xaw a yeex. Ba tey moom ci ay wax ma daal di wax na moom jàppul ne waxtaan yi, négociation yi danañ ko amal foofu ca Pakistan. Mu ne wax na nag ñoo am nañ beneen bërëb boo xamante ne ña ngay xalaat pour yóbbu fa waxtaan yi. Xam nga sànq dégg ngeen li mu wax ak lii li mu wax ni ñu wutee ci loo xamante ne matut 2 waxtu. Mu wax ne jàpp nañ ne fii ak 2 fan danañ amal waxtaan foofu ca Pakistan. Tegaat ci tuuti mu matul 2 heures de temps, mu waxaat ne moom jàppul ne négociation yi ñu war a amal ak waa Iran danañ ko amal foofu ca Pakistan, boo xam ne ñoom am nañ beneen bërëb boo xamante ni fa la ñuy xalaat pour toxal fa waxtaan yi. Ba tey moom ci ay waxam moo xam ne négociation yi jëm ak waa Iran mën naa am ñu amal ko ci benn bërëb bu nekk foofu ci Europe. Mu wax ne tamit ba tey waaye ñoom xalaatuñ pour def ko foofu ca Turquie. Ba tey nee na xalaatuñ loolu. Mu wax ne nag moom Trump ba tey dirigeants européens yi ñoom bëgg nañoo dimbali pour ñu dindi détroit d'Ormuz bi, waaye ñoom xamuñu naka la ñuy dimbalee. Daal di wax ne ñoom daanaka Europe moom ci papier képp lañ nekk. Ginnaaw loolu, Hezbollah annoncé ay frappe yoo xamante si ni def nañ ko, utiliser ay missile ak ay obus d'artillerie dóor ci fu soldat Israël dajale woon foofu ca Alxiyaama nekk ci sud Liban ba.
Ci yeneen information yi rek, Algérie moom démb ci le 13 bi benn double attentat suicide moo fa am foofu ca Blida, nga xamante ne ay quarantaine de kilomètres moo dox digganteem ak capitale bi di Alger. Démb ci jamono ji nga xamante si ni Pape Léon bi nga xamante si ni moom la Trump doon attaqué dal ci kawam, mi ngi doon amal ab visite foofu. Xëy na nag mel na ne mën naa am attentat bi la jotewut ak dara visite pape bi moom, xëy na mën naa am, waaye daal démb am double attentat am na foofu. Pape nag, pape njiitul catholique yeeg yooyu, fan yi ab tournée africaine lay amal démb ba fii ak suba mi ngi foofu ci Algérie. Angola moom dana fa nekk 18 jàpp 21, Guinée équatoriale 21 jàpp 23. Bu dee Cameroun gii nag, bu jugee fii ci Algérie, Cameroun la jëm, fa lay nekk ba le 15 jàpp 18. Bi may nag quatrième fois ab pape di ñëw foofu ca Cameroun depuis bi fa Paul Biya nekk ak léegi ci 43 ans yi. Paul Biya mi nga xamante si ni comme ni ngeen ko xamee jël na doomam moom pour bu demee ba mën a tut wala mu faatu pour mu doon ko, ndax moom la jël def ko vice président. Ginnaaw loolu, présidentiel yu benn yi nga xamante ni moom ngeen di dégg rek, Léegi démb ci guddi, guddi samedi ji, guddi altine ji jàpp talaata ji, Sénat ba génn nañ résultat yi. Moom Wadagni moomu wax nañ ne 94 % la am seen élection yooyu nga xamante ne opposants yi bokkuñ. Waaye ak xorob nee nañ nag 59 %, taux de participation bi 59 % lañ, wala jege na ko bokk, jege na 59 % yi seen élection yu xorom yooyu nga xamante ne ni mouvance présidentielle bi ñoo doon daje seen biir. Élection yoo xamante ne opposants yi ñoom bokkuñ ci. Am Afrique lu ne nga fiy dégg rek. Espagne moom, soxna seen premier ministre bi Pedro Sanchez moom inculpé nañ ko pour corruption. Loolu mi ngi am démb ci altine ji 13 avril, pour détournement de fonds, trafic d'influence, corruption ak appropriation illicite, yooyu lañ koy toppee moom. Ginnaaw loolu moom, Hongrie seen premier ministre bu yees nga xam ne moo gagné élection yi, moom Peter Magyar, démb ci altine ji wax na ne garanti na ne daal Hongrie moom dana nekk nouvelle ère bu yees, maanaam dana ko changé daal, dana changé complète régime bi moom lépp lay changé. Waaye nag moom ginnaaw bi mu gañee Viktor Orban mi nga xamante ni moo nekkoon réew mu ci réew mu am fa doole lool depuis 16 at. Moom nag ni mu waxee nee na peuple hongrois bi ñoom woote wuñu ne pour changer, pour changement gouvernement, déedéet, dañoo voté pour changer régime complet, moom lañ bëgg mu changer, moo tax ñu woote ni ñu woote. Dafa mel ne côté européen yi ñoom moom la gën a jubbu moom waa ji wuteeg Viktor Orban nga xam ne diggante Russie ak Ukraine lu bare bare moom moo ko daan bloqué, moom Viktor Orban. Viktor Orban nag tax mu soofoon moom mooy affaire Israël, moom dafa fonk Israël trop sax, ba gis ngeen biñ lancé mandat d'arrêt bi contre Israël, moom mu génn wax ne moom Israël bu ko neexee mën naa ñëw, mën Netanyahu mën naa ñëw foofu ci Hongrie mu am dara lu mu inquiété. Après invité na ko foofu te dañ leen daan jàppale lu bare bari sax ñoom waa Israël, moo tax ñu soof seen mbir soofoon ma.
Fi ñu toll nii fan yi passé xëy na amut jot gi rek, lu ne média israélien yi rek ñoo ngi ko ciy wax defet beeg yooyu, waaye da ngay gis ne ñoom am nañ lu leen naqare ci defetu Viktor Orban boobu. Baax na, jërë ngeen jëf.